Salaamaaleykum cher internaute Univers Info TV, di leen nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di am contentement ci yéen. Saa bu actualité amee, dañuy bëgg di leen jox meilleur, waaye tey dañ fi am histoire boo xam ni une dame l'a vécu, bëgg ko partager ak yéen ñi nga xam ne yéen koy seetaan. Waaye tamit képp ku ci xam ni am nga aide wala loo xam ne tey jii mën nga ko soutenir cette brave dame, dañ lay ñaan à travers Univers Info TV, numéro yooyu nga xam mi ngi ci commercial bi, nga woote fa ngir ñu mën ko jàppale, parce que elle a une histoire boo xam ni triste na te bëgg na ko partager ak yéen. Dama koy bàyyi nag mu daal di nuyoo ngir ngeen mën a dégg li nga xam ni nag moo di histoire bi. Ñu bàyyi xel bu baax a baax ni que muuraay bi du dara, dafa nekk gor rek, ragal la wane wala affiché wu wala di ñaan, loolu rek moo ñu sonal, moo tax ñu daal koy jëlee ci anam bii. Maman, noo def?
May sant Yàlla bu baax, doomu jàmbur. Di leen ziyaare. Di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp. Di am contentement bu baax ci déplacement bi ngeen def. Di ñaan site bi, Yàlla suñ borom bi teg ci loxo, bokk ci site yi kawe ci kàttanu Yàlla, Yàlla may leen ci lu kawe seen jot. Di leen contentement bu baax a baax. Di fas yéene partagé wu ak yéen suñuy jafe-jafe. Di ñaan nag Yàlla nañ ci gis suñu bopp.
Amiin.
Yéen tamit ngeen gis seen bopp. Ndax ku sañoon bay dox ci luy dimbali nit, mu gis ca boppam, te bu ca gisee boppam rek, yow ma ko dimbali gis nga ci sa bopp. Salaamaaleykum.
Tey nga daal di woo Univers Info TV ngir waxtaane li nga xam ne moo di sa jafe-jafe àdduna. Ana fan la commencé tey ji boo ko doon nettali?
Mu doon jafe-jafe yu tar, yu metti, waaye ñu dellu di sant Yàlla te xam ne suñ borom moom ki mu bëgg rek lay teg jafe-jafe. Yàlla dafa defoon nag ma njëkk jaar ci sëy. Yàlla def ma am ak kooku ay tut tànk, ñeenti bant, mu génn àdduna. Mu génnee àdduna, Yàlla def may ànd ak sama njaboot di daanoo ko jóg. Bëgguma kenn ku ma xamal dara, te bëgguma it dox ci daray caaxaan di weddi Yàlla. Maa ngi ànd ak sama njaboot di daanoo ko jóg. Ba toog naa lu toll 10 at nangu ma amaat borom kër. Ba Yàlla defee ma amaat borom kër, yaakaar ne Yàlla dina teggi jafe-jafe yi, ndax ba muy dugg ci man xëy na dooleem demewul noonu, waaye man maa ngi ko doon jàppale ci sama doole mu néew mu bari. Waaye li ñuy wax ci théâtre bi, sumbul bi, dëgg la, dafa am.
Muy bete bete bi.
Waaw, man géwél laa, yaayam bëggul géwél, mu ne ma bëgguma géwél, suñu askan bi waroo ci woon dugal géwél. Mu ne man maa ko takk ngir sama bopp, takkaluma ko kenn. Waaye booba li ma am man bariwul, mais xëy na sama gis-gis dugg na ci man rek, Yàlla dimbali di ko dimbali ci muy jot wërsëgam ndànk-ndànk. Ci géwél boobu ñuy bañ de, ci la soqaliku. Ma tamit ma bàyyi ko xel, defe ne bu jëfandikoo rek dina ma dimbali. Ma am ak moom benn tut tànk, waaye day ba mu jekkee daf ma war war bu ñaaw. Ndax bi mu xamee ne nekk na Europe, mu ne ma lijjantil ma ma am papier. May dugg di génn, di dugg di génn, lekkuma naanu ma, ba Yàlla def mu am papier. Mu amee papier di commencé liggéey, sama xel commencé dal, ma ne lépp dina jeex incha Allah, di ko wax sama njaboot. Ba mu préparé bay ñëw Sénégal. Bi muy ñëw, lim ma annoncé nouvelle mooy fase naa la.
Te defoo ko, waxoo ko.
Jotewuñu dara. Bi ko samay parents laajee lan ngeen jote, mu ne jotewuñu dara. Wax dëgg neex Yàlla, li nga xam ne moom la teraanga bi mu fa jëlee. Dafa ñëw di ma dégg ñu ne mi ngi tabax, mi ngi jënd kër, mi ngi def nii, mais man Ba tey teguma ko bët, doom bi maam ak moom tamit tegu ko bët.
Mosul gis xale bi?
Déedéet.
Xale bi mi ngi am ñaata at?
Xale bi mi ngi am ay 9 ans et demi. Mu ne yaay, dégg naa sam papa ñëw na. Ma ne ko déedéet, parce que dafa déggoon booba ñu ma koy wax ci téléphone ne ñëw na, waaye bëgguma wax ko ñëw na muy dute dara ci digganteem ak waajuram, ndax metti metti waajuram la. Te am na lu bari loo xam ne nit du ko doxale diggante nit ak waajuram. Waaw.
Léegi moom bi mu xam ne ni egsi na Sénégal, dafa yónnee baat bi wala daf la jot par téléphone?
Dafa woo sama kilifa bu góor. Mu ne diw, dama ko woo téléphone ne ko fase naa la, nangul déglu. Moo tax ma woo leen yéen ñi ma ko mayoon. Ne leen bu gisee goro mu jël. Sama parent bu góor mu ne wax ma, ma ne ko laaj ko lan laa ko def. Mu ne man laaj naa ko waaye nee na defoo ko dara. Alors que kon yaayam moo bëggul géwél moo tax. Ma ne ko waaye bu dul dara mu yónnee doomam bi dara wala mu ñëw sax gis doomam. Waaye defu ci dara. Doomam muy dégg ne sam papa ñëw na te gisu ko, ah loolu de jekkul ndax doomam la. Waaye nag xëy na xelam noonu la tollu. Man nag maa ngi toog.
Mais yow jëloo benn responsabilité nga woo ko ni ko pour mu ñëw xool doomam, wala yow soit nga yóbbu kër gi nga xam ne fa nga ko xamee woon pour mu gis doomam?
Déedéet.
Lan moo waral toog boobu?
Ndax dama koy woo waaye du jël. Mu ne bu ma sañoon sa téléphone bi nga téye ko si sama téléphone. Ne ko waa lan moo waral loolu? Ma ne yow de sequñu dara lu ñaaw lu waral dootuñu déggante, ndax bu dul dara sax di doom ji ñu am. Mu ne su ma sañoon daal nga téye sa téléphone ndax bëggatuma la dégg, bëggatuma dégg sa appel. Man tamit ma téye sama téléphone. Woowatuma ko.
Mais des fois ndax xale bi du la laajte ay question?
Xale bi man maa ko jur, mais dafa doon xale bu ma jaaxal tamit, ndax xel mi ko Yàlla jox moom rek la ko Yàlla jox.
Macha Allah.
Mu sàcc sama téléphone, xale bi dugg ak moom si saal bi.
Xale bi moo sàcc sa téléphone?
Dugg ak moom si saal bi. Mu message turandoo biñ ko tuddee. Mu ne sama papa dégg naa ñëw na Sénégal. Ñëwul si man. Est-ce que xanaa man dama bokkul si ay doomam?
Oh.
Wala boog lan la? Message yooyu mi ngi sama téléphone, après dinaa la ko tegal. Mu ne sama papa bi ma juddoo ba tey musuma lekk xaalisam, musuma sol yéreem. Sama yaay moo may jëndal yére, moo may dugal ma jàng, moo may defal lépp. Waaye man de maa ngi ànd ak sama yaay di ko jàppale, waaye sama papa dina xam ne lépp lépp dëgg la. Ma ne ko loolu waru ko woon wax. Bi mu jël téléphone dana yaay may ma ma message sama turandoo. Bi mu paree da ko supprimer parce que xam na ne bu ma ko déggee dinaa ko dal ci kawam, mu supprimer ko. Mais turandoom bi daf ko jël message yi mu envoyé waat ma, mu ne dégg nga diw li mu wax. Man ma ko déggee dama tiir sax, ma ne lii de dégguma ko, waaye diw dootuma ko jox sama téléphone ndax xaw ma ne lii lay wax bala ñu ne yaay moo ko digal. Fekk alors que man yëguma ko. Maamam bi nga xam ne mooy sama yaay, bi mu ko déggee dafa jooy. Mu ne lii du waxu xale.
Du waxu xale.
Si xale bu xam ne amagul sax 10 ans.
Moom turandoom bi mu déggee vocal yooyu jëmee ci xale bi, lan la tontu?
Mu ne xale la waaye waxul waxu xale. Waaye man turandoom de damaa rus sax ndax man mosuma koo jëndal dara, waaye lii dina tax ma gën ko bàyyi xel. Ma ne ko man de su ma sañoon tamit yow mi turandoom nga jàppale ma si benn affaire, sama doom bu dul dégg papaam, yow mu lay dégg, xelam dal. Te tamit dina bokk ci li nga xamante ne nii dina bàyyi xel ne moom bu déggul papaam mi ngi dégg lu bokk ci papaam.
Est-ce que loolu turandoom bi mi ngi koy appliquer?
Waaw, ndax tey nee na ma woo na ma tey ne ma tey la dimanche, féex naa def ma dara pour ma jàppale la ci loolu nga wax. Après bu xale bi ñëwee nga jox ma ko téléphone. Man ko waa dafa wàcc foofu, waaye bu ñëwee dinaa la ko jox mu déggante ak yow téléphone.
Mais kenn ku nekk ci famille papaam bëgg ko xam, lu ci mel ni maam, bàjjen wala ay umpaañ yooyu, doxuñu benn jéego pour ñëw xam xale?
Déedéet, ndax man bi may wax sama borom kër damaa bëgg a xooli sa jigéen bi may dégg ni ci sorewul ak man, ci côté bi la dëkk. Mu ne déedéet, bul fa dem. Mu ne ko lu tax? Mu ne ma bu ma sañoon doo fa dem. Man tamit dew ma fa. Man xaw ma benn mbokkam.
Mais bi ngay sëy ak moom tamit, wanu la benn mbokk wala takk suuf ngeen defoon?
Non, takk bi du takk suuf. Ki mu tuddee sama doom ji moo ma ñaan si.
Moom kese moo ñëwoon?
Moom kese moo ñëwoon, amul keneen ku ñëwaat.
Te jour mariage bi, takk bi di am, gisoo benn sëram wala dara ku ñëw ci mariage?
Kenn ñëwul, kenn ñëwul.
Mais est-ce que tamit loolu taxul woon moment boobu noonu bi loolu di am amoo ci doute? Parce que mariage buy am, di nga faral di gis sœurs yi, tante yeeg ñoom ñëpp ñu daal di ñëw fóon ci seen jabar, comme niñ koy waxee rek, njëkke yeey fóoni jabaram. Loolu tamit bi nga demee ba sa jour mariage gisoo loolu, sa xel ñaawul?
Déedéet, kenn ñëwul. Waaye li tax sama xel ñaawul mooy dama dégganteeg papaam téléphone ak yaayam. Ñu nuyonte foofu, saafante. Loolu moo taxoon duteew ma dara.
Mais ñoom bi ñuy déggante ak yow, wanuñu la benn yoon ni que ni géwal nga wala sous-estimé wuñ la ci benn affaire?
De papa moom wanuma ko, yaayam rek moo ma ko wan. Yaayam mu ne sama doom, bëgguma seen diggante, bëgguma ci sori nag. Waaye bu am na, waaye du bu soobee Yàlla dina deñ. Ndax man duma ko nëbb, bëgguma géwél.
Mais bi loolu amee, moom sa borom kër, est-ce que côté boobu commencement bi mi ngi la doon jàppale? Bi yaayam waxee loolu, ban réaction la am?
Waaw, ndax dane sama yaay rek laa bëgg sama àdduna, waaye géwél bi takkaluma ko sama bopp laa ko takkal. L'essentiel que yow bul dem fenn rek, toogal. Ma ne ko waa baax na, xëy na bu yàggee dina wàññeeku, loolu laa yaakaaroon. Mais dañu gën a yàgg, affaire bi di gën a am doole.
Am na solo, mu nekk loo xam ne tey metti na ci xol. Ana lan nga dund ci sëy bi loo xam ne daf la marqué ba léegi, mu metti la torop ba heure boo ko xalaatee rek say rongoñ tuuru?
Mooy dama daan xañ sama bopp dund ngir jàppale sama borom kër mu am liggéey, jàppale ko pour mu am papier fa mu nekk.
Yaa ko doon jàppale?
Waaw. Su ma demee ci xew yi, lu ma am dama koy daw dajale ba mu kii, ma daw Yóbbu pour maanaam bu amee liggéey, coono yu bari xëy na dina deñ.
yóbbu.
Loolu moo ma gën a metti, mu xëy xëy rek
Woor la.
Ma bàyyi naa la. Te mënul leen lii lañ jote.
Metti na.
Dina am sama mbokk yu may ree ndax
Metti na torop, ndax ki nga xam ne moo di borom këram dafa ànd ak moom, ñu génn ñoom ñaar ba Yàlla def seen diggante ñuy sëy. Waaye li nga xam ne moo yàq diggante bi mooy moom mii di jigéen dafa nekk géwal te boroom këram daal di nekk géer. Ci sëy bi nag, ñaari waajuram yu góor yi moom bañoon nañ moom ku góor ki, waaye teewul dafa gëmm rek dugg ci sëy bi. Waaye tamit bi nga xamee ni sëy bi am na tamit, moom waajuram bu jigéen xamal na ni ko bëggul géwal, waaye booba léegi jëkkëram mi ngi koy jox espoir, ndax nee na ko takkalu ma leen ko, sama bopp laa ko takkal. Ak espoir boobu nag mu ngi yaakaar ne tout le temps rek jëkkëram mën na changer à tout moment, mais demewu fa noonu. Lijjanti na boroom këram ba mu dem, mu continuer takk ndigam di góorgóorlu ba tey ji papier am ci ba mu ñibbisi Sénégal. Waaye bi mu ñëwee da ko bàyyi ci anam bu doy waar, ndax daf ko woo, defu ko, waxu ko, mu ne ko may naa la sa baat. Bi mu ko mayee baatam ak léegi nag, du benn toppatoo boo xam ne def na ko doomam wala déggante wala dara, te alors que xale bi mi ngi am 9 ans, bientôt 10 ans, te xamul sax kuy papaam ndax du ko gis. Ci noonu nag, ku ne xam na ni xale dafa sob, te yëfu xale des fois day jàpp xale. Ci la daal di jëlee téléphone bi woo ki nga xam ne moo di turandoom ngir xamal ko ni moom papaam ñëw na, waaye dégg ko te mësul lekk alalam, waaye mësul solu li nga xam ne moo di ay yéreem.
Ki nga xam ne nag moom lañ fi dalal boobu ba léegi ak njàmbaarteem, mi ngi dëgërlu, yor fameem, yor ay rakkam, yor ay doomam. Waaye instant bi nga xam ne fi la tollu, dafa amoon ay gànt gànt, maanaam ay feebar yoo xam ne empêché na ko pour mu dem liggéey. Un mois toog na ko liggéeyul, di dund lu jafe, lu metti nag ci biir këram. Moo waral tey jii nag mu ñëw partager ko ak Univers Info ngir génn li nekk ci xolam, waaye di ko partager ak ñi nga xam ni ñoo koy seetaan ngir solution génn, waaye aide tamit mën na fee génn, te am nañ ci njort Yàlla na ko sunu boroom def. Lan moo tax nga jël décision partager li nga xam ne mooy sa douleur, maanaam nga génne ko, nga wax ko?
Ndax jaamu Yàlla yi ñi doon baax ba tey ñu ngi baax. Te boo mënul sol sa mbubb ak sa dàll di wër di ñaan, boo jaaree fii, Yàlla mën na la dimbali nga dajeeg borom yërmande koo xam ne day def te Yàlla tax, mu dimbali la ci sa taxawaay ak sa njaboot te Yàlla tax. Ndax njaboot gi Yàlla moo ma ko dénk. Seen baay teel a génn àdduna, ñu nekk ay tuut tànk, amaguñu doole pour liggéey. Ñeneen ñi sax mu leen yóbbu woon daara, waaye dañ fa sonne ba ñu indiwaatal ma leen, dañ fa feebare woon. Pour que ma mën a wàññi dund bi, dund bi xaw a wàññi ko tuuti. Waaye may sàkku ndimbal ci doomu aadama yi ñiy def te Yàlla tax, di dimbali néew di doole yi te suñu borom rekk tax. Rawatina weer wi nga xam ne moom lañ jublu, muy weeru koor. Xam ne dëkk bi day metti lool ci ñi seen loxo jot seen ginnaaw, waxuma ak nag ñi seen loxo jotu seen ginnaaw. Moo tax ma partagé wu ak ñoom naqar bi ma nekkee te Yàlla rek tax.
Tey ban message ngay lancé ci ñi nga xam ni ñooy contre sëyu géer ak géwal?
Waa, di wax ne ñàkk xam la rek. Ndax ku xool ci bateau le Joola, yaakaar naa ne waroo contre gel, waroo wax géer ak géwél. Ci Yàlla la ñuy jóge, ci Yàlla la ñuy dellu. Ku doon taamu foo juddoo, kon yaakaar naa ne loolu war naa yee doomu aadama. Ku doon taamu foo juddoo, fu ris ngay bokk te doo ñàkk ba faaw ko. Waaye ñun ay jaamu Yàlla lañ rek. Yàlla moo ñu bind, bind ñëpp. Nañ delloo xel ci Yàlla te xool ne loolu amul ci Alxuraan. Yàlla bind ko ci benn téere. Géer ak géwél amul fenn. Ci li ma yaakaar, ñun ñëpp ay doomu aadama lañu. Te wax dëgg neex Yàlla, ku fi jóge doo mënal sa bopp dara. Koo xool ci loolu nag, yaakaar naa ne waroo xool ay géer géwél. Loolu daal laa ci jàngat.
Am na solo. Est-ce que tey jii loolu jàppoo ni mën na topp sax ba topp ñi nga xam say doom tey jii, sa taaw bu jigéen bu ko genre boobu, maanaam koo xam ni géwal du géer bëgg ko, est-ce que yow tamit doo ci taxaw opposé wu?
Déedéet, ay géer ak géwél ñun nag ñu mën a yor rek te mën ñoo muñal. Nit buy tànn na tànn ki ko mën a muñal te mën ko dimbali ci lépp nag. Loolu rek moo ci am solo. Waaye ay kii géer la, kii géwél la, man de wax dëgg Yàlla xool ma loolu, ndax jullit laa de. Waaye bu chrétien ñëwoon doon ma ñaan sama doom bi ma amee muy benn bu jigéen, bu nangoo tuub, dama ko koy may. Loolu du dara. Ñi gàtt xel rek ñuy xoolee foofu. Waaye géer ak géwél du dara. Ñeeño loolu lépp du dara, lépp xeetu yonent bi la.
Sallallahu alayhi wa sallam. Tey booy seetaan, li tax nga gën a wax bokk na ci série bi nga xam ne moom la Soumboulou di jouer instant bi, mu mel ni comme même problème ngay dund. Soo koy seetaan di nga yëg li nga xam moo di naqaru xol.
Waaw, man damaa jooy ndax daf ma delloo ci lu sori. Dama cee gis sama bopp, moo tax ma jooy. Soumboulou nag, ñi koy contre dañoo yeewul rek. Nit ku baax la, dama ko bëggoon nag moom, yàgg bëgg moom Soumboulou, mais Lii rôle bi moo tax ma gën ko bëgg. Parce que li mu joué dafa am. Dafa am ku ne amul rek danga kaa dundul. Mu nit boo koy laaj mu ne lii ndax am na, mu ne la ah amul. Wala man gis ko gisuma ko, fekk daf ko dundul rek. Waaye bu ko dundee dina la ne am na wala gis naa ci, gis naa ko. Man nag dama koo dund. Moo tax ma gis ci sama bopp.
Si c'est permis rek, mën nañ ko bàyyi mu bàyyi benn numéro boo xam ni pour ku ko bëgg a aider la. Waaw, mën nga bàyyi benn numéro. Wa ilaa sax suñ ko woowee ci commercial bi tamit mën ngeen ko fa bàyyil. Mais moom en personne na bàyyi numéro boo xam ni rek. Waaye waaw. Kii mu ngi seetaan. Num la sentir rek bu fekkee
Waaw, man su ma sañoon ma bàyyi rek seen numéro.
Ñu bàyyi suñu numéro.
Waaw.
Kon képp ku ko bëgg a aider rek, encore une fois, mën nga woote ci ki numéro commercial yooyu nga xam ne mi ngi affiché ci suuf. Soo jaaree ci ki nga xam ni wala nga def capture émission bi, xamal ni kii nga bëgg a aider, incha Allahu rabbi di nga ci jot. Te moom tamit dina ci jot bu neexee Yàlla, parce que univers moom Yàlla def na ni wax dëgg fa neex Yàlla, ñi fa nekk ñëpp ay borom baax lañ, te lépp loo xam ne rek jëm na ci nit ki moom góob mu fàq ci benn côté, incha Allahu rabbi di nga ci jot. Kon histoire bi, je pense que ni lépp révélé nga ni ko. Mu nekk lu metti tamit nag jamono ji nga xam da nga toog liggéeyu. Nan ngay dundee ci sa côté?
Waaw, comme li ma la wax rek. Da tey jii soo gisee ma jox leen heure bii, bëggu moon jox leen heure añ. Ngeen ñëw du ngeen fekk añ. Moo tax ma ne leen 5 heures wala 6 heures. Mais billaahi wallaahi barke Seydina Mohamed. Togguma añ. Waaye bëgguma woo leen ngeen nekk samay nawle ngeen ñëw. Heure añ duma leen jox añ. Loolu du wàllu jullit.
Dëgg la.
Moo tax ma jox leen heure bi.
Muy dund situation bu metti, yéen a ngi koy dégg ci ay parolam. Xam ni ay nawleem lañu te nit amul lu sag. Xam ni buñ ñëwee ci kër gi duñ fekk añ, moo tax mu jox ñu 17 heures 18 heures. Waaye loolu lépp rek ak cant la, parce que mënoon naa gën a metti. Waaye ñu ngi koy sant suñu borom bu baax a baax. Encore une fois, aider la, loolu mooy objectif bi te loolu lañ ci namm. Dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo, ñaax tamit sa mbokku ñi nga xam ni say nawle lañ, ñu bàyyi xel ni que armeeru géwal ak géer ak ñeeño amul, waaye ñun ñëpp benn lañ fa Yàlla. An lan ngay tàggatoo?
May sant Yàlla ba di leen sant yéen ñii. Comme li ma waxoon ci nuyoo bi rek. Yéen a ngi dox tànki jullit. Ndax fekk sa moroomum jullit muy dund metit, nga xool nu mu ca génnee. Loolu doon jullit, tànki jullit mënu ko weesu. Di sant Yàlla bu baax, di sant ñi may seetaan ñëpp. Di leen wax ne bañ rek yenn yi moo tax sax ma muuru nii. Ku mu mën a dimbale nag si sama njaboot ma jël. Ku ma mën a dimbale tamit ci dëkkuwaay ma jël. Bañu ma dara.
Ndax fi mu nekk mi ngi koy fay te location bi cher na. Te ku ne xam na ni weer ak moromam dañoo jege lool sax. Képp tamit ku ko mën a jàppale, muy bonne volonté, képp ku mu ci mënti doon, ngir mu jàppale ko ci dundam, waaye li mu jàppandikoo ci li nga xam ne moo di dëkkuwaayam, parce que situation bi muy dund metti na lool lool lool, te Yàlla daf ko dénk njaboot gu sew. En plus yaayam daf ko yor ak ay sœuram ak ay frèram, mu nekk charge boo xam ne lourd na trop trop ci kawam, te alors que moom jigéen kese la, te ku ne xam na ni jamono fi mu metti toll dafa metti trop, te instant bi liggéeyam dafa taxaw parce que wér-gi-yaramam mayetu ko. D'ailleurs sax sànq mi ngi ñuy won ay photo yoo xam ni sont passés, nekkoon nit koo xam nitu yaram la woon, macha Allah, ku rafet, ku bel, mais ak jafe-jafe àdduna tax na dafa tuuti, dafa changé, dafa déprimé wu.
Kon li muy dund metti na ko te mi ngi ci xolam. Donc objectif bi dara la rek mooy bu ñu génnee tey fii ci émission bi, Yàlla na suñu Borom def mu gis ci boppam ci barke Seydina Mouhamed, Yàlla dàqal ko ay problème am, tourner page bi, jëm koo yóbbu ci li nga xam ne moo di beneen page. Parce que tamit nag, wax dëgg fa neex Yàlla, jigéen nga, ku la gis da lay sopp, da lay bëgg. Kon Yàlla nañu Yàlla suturaal tamit ba nga amaat borom kër gu baax bu ñëw uuf njaboot gi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xam ñooñu doon seetaan, di leen wax ni leen partager leen, abonné, aimer, liker ngir ngeen di jot information à temps réel avec Univers Info TV. Nee naa lépp luy actualité ak lépp lu soxal askan wi, ñun ci la ñuy dox, rien que pour vous faire plaisir. Donc d'ici là, portez-vous très bien. Merci beaucoup, ak beneen numéro, incha Allahu rabbi.